Xam nga talaatay Macron amoon na fi de, waaw, àllarbay alaxam day boo sàgganee dana am de mar di Italie. Tribune yéene kaay ne màggal gi nga xam ne war nañ koo màggal nag fipp ga amoon kon ca 23 juin 2011, waaw, am na 10 at. Ah, àllarbay tey ji la mercredi show wala boog xëccoo nag wàllu mobilisation ba kan mooy gagné, parce que waa M2D day da nga jëm nag ca HLM Grand Yoff ca terrain ba, waa M23 day place de l'Obélisque, place de la Nation. Waaw, kan mooy gagné le pari de la mobilisation? Les fa yéene kaay ne 23 juin 2011 day, waaw, waay waay, naka la askan wi ci boppam kon wàccee ca mbedd moomee ak ca buntu Assemblée nationale day ba wañ loxo Ablaye Wade kon moom dellu ginnaaw na ca projet boobee. Looloo jara laaj. Bu dee 23 juin 2011, waaw, wàllum baare kon Abdoulaye Wade ci troisième candidature, troisième mandat ba, wala karar bloquant ba, wala ticket présidentiel ba, waaw, 3 juin 2021 bi lé dama ne la bukki boobee mooy yootaat gars yi de troisième mandat président Macky Sall. Waaw, dama ne la ëttu démocratie bi day troisième mandat ba fay xeeñ. Yéene kaa gi ne opposition bi de ma nga jëm nag ca terrain HLM Grand Yoff, te jàpp na ne ñii nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall tey dañoo trahir la taxoon a jukkoon M23 23 juin ba. Waaw, waaye ñi nga xam ne ñoo ànd ak président Macky Sall tamit tey ñi ngi commencé dànkaafu Ousmane Sonko, Guy Marius Sagna ak Bougane Gueye Dany mi lé ne leen ba ngeen jéem fee def récupération politique rek 23 juin bokkoo leen ca. Le témoin yéene kaay ne gis nga 23 juin boobee xuloo ba ca geño ga la, ca geño ga. Ana kuy bàyyi 23 juin? Ana ku ko jur? Problème mu héritage la de. Waaw, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak président Macky Sall day place de la Nation, waa M2D HLM Grand Yoff, Sud Quotidien atu politique bi kay ci xat-xat rek la ñu nekk laa la wax. Enquête yéene kaay ne déggoo leen ma de, mbirum ndonnante la laas mbirum mobilisation la tamit dëgg la. Waaye xam nga lan moo jaaxal gaaña? Njiital M23 woon Alioune Tine bataaral gi nga xam ne kon bataaral ne ko ni lee daal di ko noppi moo jaaxal ñëpp. Waa M2D day la tax ñuy ñaxtu bokk na ci nag troisième mandat du fi amee de. Ato jànge yi nga xam ne kon nguuru Macky Sall gi moom la nekkee ci mim réew, waaye ñi ànd ak moom day task force ba bu APR, waaw, nee nañ Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany ak Guy Marius Sagna bokkuñ ca. Waaw, sur saane lii xeeñ neexul, wallaay lii xeeñ gazay xeeñ, parce que ñenn ñoo xam ne na ñu nga dëkk kon ca HLM Grand Yoff googee, ñoom Laas Badiane la. Waaw, nee nañ bërëbu jaamukaay Yàlla la, chaque àjjuma dañ fay organiser ay xadara, du ñu bàyyi nag ay nit ñoo xam ni setuñu, ay nit ñoo xam ni xeex guerre la ñu xam di fa dikk, du ñu ko nangu. Réew mi ko di yéene waa M23 sax moom lan moo fa desati? Alerte yéene kaay ne dara, rien. Sénégalais jàpp nañ ne M23 googee dara desot fa laa la wax, parce que la taxoon ñuy xeex waay waay ba léegi nii la looloo ngi fi, saay bu ñu xëyee teg ci seenu bët laa la wax ak nguuru Macky Sall gi le. Te ñoom waa M23 ñi ngi ne pataaral luy ndeyug loolu. Ah, la sabab lu ni mel day mooy ñi gënoon a bari ca ñañee kon ca M23 googe, mais fekk nañ nguuru Macky Sall gi yàgg na, lañ doon xeex yëpp a ngi fi ba léegi laa la wax. Xoolal ma njabootu Macky Sall gi lé ni ñu duggee ci biir nguur gi, famille présidentielle ba da ngeen cey wax. Xoolal lëndëm lëndëm gi nga xam ne kon moom la ñu gis ci fichier électoral bi lé da ngeen cey wax. Wàllum parrainage bi nga xam ne ay candidats yu dëgër këj la ñu éliminé ci élection présidentielle yo da ngeen cey wax. Yorin gu bon di mal gouvernance da ngeen cey wax. Li nga xam ne moom la Macky Sall ak waa këram gi lé nekkee ci suñu alal ji, ressource financière da ngeen cey wax. Coowal pétrole bi lé da ngeen cey wax. Coowal gaz bi lé da ngeen cey wax. Dellu ginnaawu démocratie ci biir réew mi lé da ngeen cey wax. Foqati gi nga xam ne kon foqati ngeen ko jaay doole nit ñi da ngeen cey wax. Wax sa xalaat jeex ci mim réew da ngeen cey wax. Mooy confiscation liberté yi da ngeen cey wax. Yéene kaa gi ne waay waay yéen M23, waaw, boo leen bëggee seen der bi defaru waat am ngeen loo leen wax. Le Quotidien yéene kaa ne en tout cas 23 juin ba day xaariñ ko ñaar M23 M2D. Thierno Bocoum day ci 24 heures, waaw, ne man day damaa toog ba waa M23 daal di may invité, ma ne leen demuma, ñëwuma ci yéen, ci M2D laa jëm. Njiital Agir day ah nee na yow soo demee ba tële ne li ñuy laam-laamee ci wàllum troisième candidature Macky Sall bi la yow mënoo caa wax, kon na xeexu M23 yow waroo ko yenu. Njiital Moussa Adja day yemu ca, parce que Thierno Bocoum moomee, waaw, nee na bu dul dara sax doomu aadama yi nga xam ne kon ñoo dee woon 23 juin 2011 gàkk-gàkk la ci yéen, moo tax man du ma wuyu ji M23 laa la wax. Bàyyi leen récupération ba, képp ko ànd ak man nag, man Thierno Bocoum day maa ngi lay woo ca M2D ca Grand Yoff gële à partir de 15 heures. Ñëf waa PDS ne leen retande. Tafsir Thioye day ci 24 heures, waaw, porte-parole PDS nee na Sénégalais yi xam nañ ne da ngeen leen doon caaxaanee di leen fooye ndax leen opposition bee war a bañ a naxante de. Source aané en tout cas élection locale yi di ñëw day, waaw, première réunion boo xam ne day leader opposition bi danañu ko amal ngir xool nu ñuy amee benn liste. Date wa xam nañ ko de, jàpp nañ date wa de, suba ci alxamis gi la ñuy daje. Critique yéene kaa ne élection maire yooye au suffrage universel direct nga xam ne askan wi ci boppam kon ñoom ñooy falal seen bopp seenu maire, dootul nekk ci ay conseils municipaux. Mbaa du nguur gi da caa bëgg a dellu ginnaaw maar d'Italie, parce que même bu dee jubóo nañ ca loolee day, waaye coppite ba léegi nii dañ ko yóbboogul Assemblée nationale, te am na ñenn ñoo xam ne ñoo nekk ci nguur gi day la Benoît Sambou ak Cheikh Sarr ña teewaloon Macky Sall ca dialogue ba d'accord woon day, am na ñu nekk ci Macky Sall d'accord uñ ca de, waaye Macky Sall moom joxe woon na kàddoom ne lu ñu waxtaanee ba jubóo loolu danañu ko signé. Waa kon Macky looy xaar? Vox Populi ne Waa PDS day, Abdoulaye Wade ak waa këram, waaw, maire yi ñu ñàkkoon yëpp lañ bëgg a gañawaat. Très bien ça. La révision liste électorale yi day, waaw, ministre intérieur Antoine Diome dindi na préfet ak sous préfet yi. Babacar Mbaye Ngaraaf ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na man daal fi may woo président Macky Sall mi lé mooy mu def tournée sociale, nit ñi sonn nañ. Source aané Maguette Sène day, maire Malicounda, moom day def na tournée médicale, ay consultation gratuite, faj nit ña. Looloo tax ba askan wa nga xam ne ci 16 commune la ñu nekk day rafetlu nañu loolee directeur du kudd bi def. Vox Populi ne poste de santé bu Fadial ca Joal, waaw, waaye benn sage-femme lañ fa naroon a violé de maar de Italie. Waa kay takk na loxo ba agresseur jam ko ca digg ginnaaw. Waay la Macky Sall day sécurisé na les données administratives. Sur Quotidien, inauguration data center ba la day ca jam ñaajo. Dama ne la Macky Sall kay ma ngay contrôler nag léegi les données. Le Soleil yéene kaa ne inauguration data center national googe ca jam ñaajo, waaw, Sénégal kay moom na boppam léegi. Vox Populi ne dëgg la, way xaralay kay léegi nag ñoo moom suñu bopp. Waa Grand Place ne suñuy bagage kay léegi ne dootul demati bitim réew ak data center gi. Président Macky Sall day ci Dakar Times, waaw, nee na gis nga data center bu jam ñaajo gi la, waaw, révolution la ci suñu souveraineté digitale gi. Direct News ne coowal piratage bi dox ci diggante 2STV ak TFM, waaw, El Hadj Ndiaye day yekk na lu mel ni xeme Youssou Ndour ak ña mu àndal de, parce que El Hadj Ndiaye nee na Youssou Ndour ak ay rakam day piraté nañu suñuy fréquence 2018 ba léegi ni la ci lu jaarul yoon, te porté naa plainte nag mbir mi ci procureur de la République, te fas yéene maa dellu ginnaaw de, te bëgguma tam ku ñu jubóole. Déet waay El Hadj njiital 2STV ne dama ne lii cybercriminalité la, te man bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo fabriqué Youssou Ndour laa la wax. El Hadj Ndiaye na mais xoolal tey ñoom waa TFM li ñu jëlee 2STV, boo leen génnee TFM dara dootu fa def laa la wax, te lañ def ca Sodav ge walaay man duñ ma ko def, parce que loolu wàllum banditisme la ca Yàlla. Mais Macky Sall temps li muy wër nii bëri na de, waaye nag ak lu mu wër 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 te wëraluñu suñu pétrole bi le wërul dara, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la.